Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ci seen taxawaay bu rafet ak jàppale fonds bu Medina Baye moo waral Fonds Medina Baye jëmmal ak yaatal ay liggéeyam.
Fonds Medina Baye dañ koy sant ndax étape bi nga xam ne ci su fond bi ñëw na defal ñu xéewal yi, ndimbal lu mag li fekkoon na école bi soxla woon na ko. Sama mbokki taalibe, maa ngi leen di ñaax lépp loo xam ne li fond bi woote na ko ci lu aju ci xidmaal Cheikh Ibrahima, xidmaal xam-xam, ngeen taxaw ca, bu leen ca kenn jiitu.
Mën ngeen a yónnee seeni ndimbal ci numéro yii di ñëw: Orange Money ak Wave ci 77 481 04 04, code marchand ci 24 04 84, wala ngeen yónnee ci Free Money 76 266 68 68.
Fonds bi amul projet bu ëpp néeg baay bi. Bu dee 100 millions pour mu baax, dinañ ko def ci àddina bi yëpp, ci diaspora bi. Ngi defaat un appel solennel di wax ne fonds bi bu doon réhabilité néeg Baay Ñas bii rek, jar na lépp lu nit man mu def ko ci. Maktab bi nga xam ne fonds bi moo koy àggali te ñu ngi ci nii ci raax bi pour que gan yi mën fa dal aussi en masse, mu nekk benn R+2 boo xam ne lu néew néew capacité d'accueil bi suñ ko utiliser ci gàmm gi mën na jël 1000 personnes.
Ngir am ci ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 481 04 04, 77 527 67 67, 77 354 95 56.
Kuy tabaxu nag foog nga am dara, kuy am dara nag yaay génne dara. Ah, yéen di ngeen di wax money make the money. Ah voilà, donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Ah, du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah, moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mën ngeen koo am, te bii ci la bokk. Fond bi géntuñ ko woon, waaye gis nga tëb na rek feeñ ci àddina.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an mawlana Abil Abbas Seydi Ahmad Tijaani, wa radiyallahu an waarisi sirrihi wa saaxibi faydatihi al-uzma mawlana Cheikh al Islam Xaaj Ibrahim al Xaaj Abdullahi Ñas. Ñi ngi nuyu mboolem ñu tedd ñi, mboolem ñi seetaan, waaye ñu njëkkee ko ziyaara ak nuyoo mu jëm ci xalifa bu tedd bi, Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu ki nga xam ne moo topp ci moom, di borom gàmmu gi, Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, di nuyu al imaamul akbar mi nga xam ne waxtaan wi nga xam ne moom la ñu laaj nii mu jëm ci ziyaara, mooy ki nga xam ne moo nekk tey jii ci bopp bi, gannaaw bu diisoo ak mboolem kàngam yi, muqaddam yu mag yi nga xam ne ñoom la ko siqat bañ jàpp bés bi. Ñu Alfayda Tijaani dañu laaj tey cosaanu ziyaara boobu ak li nga xam ne mooy njëriñ li ci tono li nga xam ne moom la ci taalibe yi amee. Ziyaara, jàgg nañoo dégg ci waxtaani Baay mu naan ziyaara ñaarang ci, siyaadang ci, dolleekoong ci, ak siyaadang ci ak cangang ci. Dolleeku mi ngi ci, waaye nag bala ñu agsi ci loolu mooy dafa am benn maanaam bu am solo, maanaam mag ñu baax ñi nga xam ne ñooñu jiitu, ñoo nekkoon ak Baay di maréchal yu mag yi, ñooñu ñoo gisoon ne ku xéwal gu em ni Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, Yàlla wërsëgaleen ko mu jaar ak ñoom fi mu jaar ak ñoom, te mooy aaya ja ñuy wax naan wama xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Ki ñëpp d'accord ne moo gën a dégg alquran te yonent bee ko garaateel, moo ko solal boobu manto, muy Ibnu Abbas, daf ñoo wax ne Yàlla bindu Jinne ak nit lu mooy ñu jaamu ko. Baatu boobu nga xam ne mooy yaabuduuni ji, yaarifuni, loolu mooy la nga xam ne moom la ci Yàlla namm, ndax nit mënta jaamu koo xam ne xamoo ko. Ki nga xam ne nag moo xamal nit ñi Yàlla di Mawlaana Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, fajal leen soxla si nga xam ne moo gën a rëy ci soxla yi, ndax doomu aadama xam boromam, loolu mooy soxlaam bi gën a rëy. Te itam buñ ni ñuy wax bàyyi la solution, problème bi gën a rëy ci doomu aadama mooy kan mooy boromam. Cheikh Ibrahim moom la Yàlla may mu ñëw jël jaami Yàlla yi, képp koo xam ne bëgg nga dogu ñëw sukk ci ronam, mu dem ak yow ba ne la yaa ngi sa borom a ngi ci jàkk ak janoo ci lu dul benn lënt. Ñooñu nga xam ne nag ñoo njëkkoon a naan ci mbalka moomu, naan ci fayda boobu, muy maréchal yu mag yooyu nga xam ne ñoom Ma Abdou Niang, Seydi Ali, Cheikh Omar Baye Omar, Cheikh maam Cheikh Omar Touré, maam Serigne Mbaye, maam Serigne Ousmane Ndiaye, ba ci ñun liñ fekkee maam Cheikh Sëtu Ñang, mag ñooñu ñoom ñoo nga xam ne ñoo waral ziyaara. Ñoom ñoo dem gis ne xéewal gu em ni Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, ku ko Yàlla xéewalee mu defal la li nga xam ne moom la leen defal, ñi koy defal àdduna bi ba mu agsi tey daj àdduna bi kapp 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 kapp, comme na ko Baye waxee woon ca gàmmuwaatam gu njëkk gëm njëkk a def ca Koosi, te ci benn néeg lañ daje woon, mooy leen liibaru ceeb mbaa genn wàll liibaru ceeb ku leen ko toggaloon tey mënu leen koo lekk ngir néew ak ci konte ña nga xam ne ñoo teewe woon ca néeg booba. Ne leen ànd ak loolu yépp, bés a ngi ñëw, jamono ngi ñëw, fu ngeen teg seen tànk ci suuf da ngeen fa fekk seen mbokk moo xam ne taalibe Baay la. Loolu nag xéewal googu mag ñi ñoom dañoo teeloon a xam ne Yàlla bu la xéewalee xéewal gu em noonu, kim ko jaare ci loxoom nekk fi di la sotti ay mëdët, di la sotti ay maarif, di la sotti ay xam-xam, waxtu woo demee ci moom, toog ci moom, booy dellu doo doon ki nga xam ne moo demoon, maa keneen ngay doon, gën a diisi bagaas, gën a yëkkatiku, gën a for maqaama, gën a dolleeku ci Yàlla. Ñu gis ne kat kooku moom wax dëgg Yàlla am na loo xam ne moom lañ war a warloo ak moom. Ñu xalaat ne liñ am mooy mbay, suñ bayee ba nawet bi wàcc ba teret taxaw bañ jaay lañ am su tuuti, ñu dindi ca ñëw santee ko Yàlla, ñëw teg ko ci loxoom, feddalee ko li nga xam ne lii mooy kóllëre gi nga xam ne moo nekkoon suñ diggante ak moom ak suñ diggante ak suñ borom, te mooy ki nga xam ne moo ñu xamal suñ borom. Loolu nag ziyaara boobu nga xam ne ñoom ñoo ko doon def, nit ñi doon ko tuddee ziyaara xaalis, ndax booba lu bu teret amat amaan, bu teret taxawaan ba nit ñi am dara, ci lañ daan ñëw jël dara di ko ziyaare seen sëriñ. Léegi nag biñ demee ba nga xam ne mbir mi gën naa yaatu mbay, am na ñoo xam ne ñu nga biti réew, ñii ay fonctionnaire lañ, ñii dañuy fayeeku weer, ñii ñi ngi ci industrie, ñii ñi ngi ci lu nekk, te ñooñu ñëpp li mag ñooñu xéewal googu mag ñooñu amoon ñoom am nañ ko, te bëgg nañoo sant Yàlla itam ci sant googu ko mag ñi defaloon leen fi, bàyyee leen ko muy sunna soo xam ne su baax su am njëriñ ci képp koo xam ne xam nga mooy lan mooy ziyaara, ndax waxtu woo ñëwee da nga am ndollal. Loolu mooy tax ba léegi ñi nga xam ne ñooy doomu ña ko daan def, di doomu muqaddam yu mag yooyu ñu tuddoon, te tey jii njabootu Seydi Ali ñu ngi dégg imam moo koy déclaré, te itam waa kër Serigne Mbaye, maam Serigne Mbaye ak waa kër Serigne Ousmane Ndiaye, ñoom ñëpp a ngi fi, ak waa kër Cheikh Omar Baye, Cheikh Omar Touré, ñoom ñëpp gannaaw buñ diis bu diisoo ak ñoom imam bañ jàpp bés bi, moom nag moo koy tuddee fi mu nekk nii, te noonu la tudd, ziyaara bu mag bi la ko tuddee, ndax nee na moo mag mboolem ziyaara yi. Léegi nag sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ fay fekk xadis boo xam ne boo Abu Hurayra moo ko solo, di ñu wax ne borom bi tabaraka wa taala wax na ne wajabat mahabbati lil mutaxaabiina fiya wa lil mutajaalisina fiya Walil mutabazilina fiya. Xadis boobu lan la wax? Daf ne sama cofeel man Yàlla war na ñeexal képp koo xam ne da ngeen dañoo ñëpp, képp ñëpp ñoo xam ne dañoo bëggante ngir man, ñëpp ñoo xam ne dañuy toogaale ngir man, ñëpp ñoo xam ne dañuy joxante alal ak ay xéewal ci seen diggante ngir man. Xadis boobu dafa dimbale lool ñi nga xam ni ñuy defee ziyaara fii ci Medina Baye, ndax ñoom ñëpp dañuy jóg ngir Yàlla, ñëw toog ak sëriñ bi ngir Yàlla, ñëw daldi joxante ngir Yàlla. Te loolu mënoo koo def lu mooy ak koo xam ne lu mooy dangaa bëgganteeg moom ngir Yàlla. Loolu kon xadis boobu dafay diri sembaanam ci képp koo xam ne jóg na ñëw di ziyaara si Yàlla, di la wax ne sama mbëggeel war na ñeexal la ci ni nga xam ne noonu lañ koy defee, ñëw ngir Yàlla, toogante ngir Yàlla, joxante ngir Yàlla. Te loolu duut loo xam ne sëriñ bi moo ko santaane, waaye ñoom ñoo ko warlul seen bopp, ñoom taalibe yi. Taalibe yi fi nekk ba léegi ñoom itam di ko warlul seen bopp. Dégg nañ ci imaam du benn mbóot muy wax ne moom day gis na ne at mu jot lam tegoon moom, te mooy imaamul akbar, da koy yokk. Bés toog nañoo ak moom ci mihrab bi muy nangu ziyaara ba pare, ñu ànd ak moom jëm këram. Ba ñëwee ba ci buntu kër gi, téléphone bi sonné. Mu ne ma: "Baay, baay moo neex a liggéeyal." Ma ne ko: "Ah." Mu ne boobu loolu lu yàgg la, ndax imaam passé na léegi 2 millions, ma nga jëm ca, yaakaar naa ne fi mu nekk nii avancé na outil fa gën a kowe. Mu ne ma 2 millions 500 yi ma teg, bi ma génnee ci jumaa ji jëm suma kër, téléphone bi ma doon uyu léegi, borom daf maa oo, yónnee na ma duubalu li ma teg, mu ne ma 5 million. Bàyyi moo neex a liggéeyal. Kon dolleeku googu nga xam ne képp ku ci defoon dara, bu déwénee da nga gis yokk ci yow. Loolu itam gën na ci xiir nit ñi. Ba ànd ak nag bàyyi moom li mu daan wax Seydi Ali mooy daf ko daan wax ne ko: "Ziyaara de, man li ma ci ëppal solo mooy su ngeen ootee ba nit ñëpp teew ci sama kanam, ma def ci ñoom li nga xam ne mooy sama mission." Te mission mooy lan? Mooy jubal jaami Yàlla yi, xamal leen, yokk leen, jox leen ay mëdët, ba ñoom ñëpp, képp koo xam ne jóge woon nga sa kër, sol sa mbubb bu ñëw ziyaara si, booy ñibbi da nga xam ne ki ñëwoon ak ki ñibbi bokkut. Ki ñëwoon moo ëpp, moo gën a diis poids, moo ëpp maqaama, moo ëpp ndollal, ndax ñëw na ci ki nga xam ne moo am ndollal borom wala day nal mazid, te ñoom ñëpp hal min mazid moo leen indi woon. Kon ziyaara dafa nekk njëriñ loo xam ne taalibe bi mooy ki nga xam ne moo ko bëggal boppam, waral ko boppam, di ko defal boppam ci coobareem, comme ni ko xadis bi waxee, ñëw ci koo xam ne danga ko bëgg ngir Yàlla, mu jëriñ la ngir Yàlla, ñëw ci sa peyu sëriñ bi nga xam ne ci nga jëriñoo. Ndax mas nañ ko laaj Baay Cheikh Gassama ne ko ndax gàmmo jar na jéggi place dem beneen place dafa gàmmo ji? Mu ne ko gàmmo sàkko ndollal la, ku nekk yaa xam fa ngay dollee ko. Kon nag taalibe bi bu demee ba yëg ne warta gëj ci peyu sëriñam 12 weer mu war a jóg ñëw di beesal kóllëre goo xam ne moom moo jëloon engagement bi, te kóllëre googu ngir Yàlla la, mu ñëw di ko beesalee fi nga xam ne fi la amee Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla tonol bu rëy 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 moo ci nekk ñeel taalibe bi, te mooy ki nga xam ne itam moo nar a am loolu ñu wax ci xadis bi, te muy sama mbëggeel man Yàlla war na ñeexal képp koo xam ne da ngaa bëggante ngir Yàlla, mooy waa ziyaara bi. Képp koo xam ne da ngay toogaale ngir Yàlla, mooy waa ziyaara bi. Képp koo xam ne da ngay joxante ngir Yàlla, mooy waa ziyaara bi. Li sëy li imaam di oote waxtu wu nekk, di ko dalee àllarba, alxames ba aljuma, ñu dem kër Seydi Aliou, nit ñi di ñëw di joxe fillaahi billaahi lillaahi. Loolu nag beneen xadis da cee waxaat wax ju rëy, mu ne am na ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne duhuñ ay yonent, duhuñ ay shuhadaaw, waaye yonent yi ak shuhadaaw danañ leen ñee bés pénc, ndax dañoo bëggante woon ngir Yàlla, te askan taxutoon, deret taxutoon, poñetam àdduna taxutoon, ngir Yàlla kese moo taxoon ñu bëggante. Te lii nga xam ne mooy xew ci ziyaara, ñu bëggante wut mënuñ koo def.
Diggante sëriñ bi ak taalibe bi, diggante taalibe yi ak kii oote ak kii uy si, luñ bëgg, ku bëgg lool li nga bëgg, nga bëgg koo def ngir Yàlla, def ko ci sa coobare, kooku rek boo ko mën a def. Mu ne nag ñooñu dañoo nekk di ñoo xam ne seeni xar kanam dafay nekk leer bés penc, te itam dañuy toog ci minbaru leer, te itam dañuy jege seen borom jege goo xam ne ñépp leen di ñee, ambiyaaw yi ak ñi nga xam ne ñooy shuhadaaw yi. Te nag ñoom bu nit ñey tiit duñ tiit, bu nit ñey ragal duñ ragal. Laa inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanoon. Kon loolu bu fekkee ne mag ñi ñooñu sunnaal ziyaara boobu, ñu ngi ciy sant Yàlla, ñëpp a ngi ciy jéem. Ndax am na benn ndeysaan kilifa bu ñu gis ci jumaa ji ñuy dajale liñ am di ko jox koo xam ne trésor la, mooy dajale xaalis ci kër Maulana Alxaaj Abdoulaye, suñ daayira bi. Mu ne ma: "Yéen de, yéen a ngi séddoo." Ma ne ko: "Déedéet, ziyaara bi daf ñoo yitteel, yitteel boo xam ne mooy waxtu wu ñu amee dara dañ koy jox ki nga xam ne mooy trésor bi, ndax balaa ziyaara jot liñ defoon daaw ñu am lu ko ëpp." Loolu te ñëpp ci lañ ne, kër yëpp ci lañ ne, taalibe yëpp ci lañ nekk, wala boog ñi bëgg lu baax ñëpp ak ñi bëgg ndollal. Kon ñi ngi ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi waajal ziyaara, yaa ngi waajal la nga yemoon daaw nga bugg ko yokk, ndax imaamul akbar nee nañu taxaw amut, taxaw moom amut. Benn nga avancé mbaa nga dellu gannaaw, ndax ku taxaw duñ xam fan lañ lay compter, ci ñi avancé ndax bokkoo ci, ci ñi dellu gannaaw ndax yokku ko. Kon daal nee na ku yokkut yaa ngi wàññi. Ñi ngi ñaanal Yàlla mboolem taalibe yi ci barkeb suñ sëriñ ñun ñëpp, Mawlaana Cheikh Ibrahim, kenn ku nekk la nga daan indi nga indi lu ko ëpp, te nga ñëw ànd ak wér ak tal, ñu am fi dolleeku boo xam ne moom nga amoon lu ëpp li nga amoon daaw, te pays sa sëriñ attan na ko, ndax mooy pays yëpp wala day nal mazid. Loolu ñu ngi koy ñaanal suñ bopp, di ko ñaanal mboolem taalibe yi, di leen wax ñu ñëw ak jàmm ak seeg jàmm ba ñëpp toog. Buñ toogee ci déngërëb baay bi ci pays seen sëriñ, ba imaamul akbar yëkkati kàddoom ak ñi nga xam ne ñoo fa war a wax, muy waa kër sax Sëriñ Mbay, ñu ngi koy nuyu, xalifa bi Cheikh Mamadul Mahi Sëriñ Mbay ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy wax ci turu xalifa bi nga xam ne moo nekk ca Tayba Ñangeen. Ñooñu buñ yëkkatee seeni kàddu ba pare, ba imaam yëkkati kàddoom ne xalifa bi nga xam ne moo toog toogaayu baayam te matee ko, Mawlana Cheikh Mamadul Mahi, ne ko taalibe yaa ngi ñëw nañ ñëwin boo xam ne dara desut lu mooy gërëm leen, ñaanal leen Yàlla yokk leen ndollal, yokk leen ñaan ñu am yokku ci anam gu nekk. Te su boobaa amuñ sikk ne pays Cheikhul Islam waxtu wu àddoo Yàlla dana ko nangu, ni ñëpp am ndollal. Te Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla defal leen ndollal loolu, yokk ci seen wér-gi-yaram, yokk ci seen wërsëg, yokk ci seen dolleeku ci Yàlla, yokku ci fan wi ak wér-gi-yaram wi ak wërsëg wi ak barkel njaboot. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Kon ziyaara boobu loolu mooy lañ ci doon wax fii ci li nga xam ne moo teewoon ci suñ kanam.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.